أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki xarit yi, am ni jàmm yi, soppe yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñu ñëwaat ak yéen suñu jataay, suñu quatrième leçon ak yéen ci wàllu koor. Ñi ngi yemoon ak yéen ci wàllu yéene njëkk weer wi di feeñ. Comme lim leen ko waxee woon, nee na fi ma toll woon ak yéen: wa in lam yasbut illa ba'da alfajri wajaba al imsaaku wala budda min qadaai dalika al yawm. Nee na wa in lam yasbut, bu feeñul wala bu saxul, illa ba'da alfajri, ginnaaw fajar, nee na bu boobaa wajaba, day wal al imsaaku, nga jàpp, te wala budda min qadaai dalika al yawm, munta ñàkk ne bis boobu danga koy fay. Nee na wa niyatu xabla subuuti sahri baatila. Nee na yéene njëkk weer wi di feeñ, loolu neen la, bala ngaa yéene daal weer wi daa feeñ. Nee na xatta law nawaa qabla ru'yati summa asbaxa lam yaxkul wa lam yasrab summa tabayyana lahu anna dhalika al yawm min ramadan. Nee na donte dangaa yéene njëkk ñiy gis weer wi, nga xëy lekkoo naanoo, mu wóor la ne boobule bis ci Ramadaan la bokk, nee na boobaa sax dangay fay bis, ndaxte njëkk ñi gis weer wi kenn waru ci yéene. Danga war a xaar ba ñu gis weer bi nga doog a woor, danga war a xaar ba ñu gis weer bi nga doog a korite. Nee na nag lam yujzihi, du doy, mooy maanaam dangay fay bés. Nee na wa yumsiku anil akli wa surbi, dangay jàpp anil akli wa surbi, ci bañ a lekk wala nga bañ a naan, fii ci koor ga, ngir lan? Li xormati shahri, ngir ormaal weeru koor wi. Waaye teewul ba tey wa yaqdihi, dangay fay. Kon mbokk yi, comme jiital yéene wala nga yéene te weer bi feeñagul, maanaam loolu boo ko defee rekk, boobaa dangay bañ a lekk, bañ a naan, waaye dangay fay bis. Comme niñ leen ko waxee rekk, koor moom kenn du ko yéene te gisagoo weer. Bim ci teg nee na wala yusaamu yawmu sakku li yuxtaata bihi min ar ramadan. Nee na kenn du woor bis bi nga xam ne dañuy sikki sàkkal ne ci ramadaan la bokk wala bokk ci ramadaan. Nee na li yuxtaata bihi, duñ ko limaale, min ar ramadan, ci ramadaan, bisu sikki sàkka, nee na kenn du ko woor. Tabaarakallahu mbokk yi, mi ngi noonu ba tey ñi ngi fàttalante ak yéen, di leen wax ñu ngi ci weer wu màgg, weer wi nga xam ne suñ boroom ci la wàcce alquran, weer wi nga xam ne am na bis bu ci nekk muy laylatul qadri, jour bi nga xamante ni moo gën 1000 weer, laylatul qadri xayru min alfi shahri, ci weer wi la nekk mbokk yi. Comme niñ leen ko waxee woon, weer wi kii bu njëkk bi yërmande la, 10 fan yi njëkk yi, 10 fan yi ci topp njéggal la, yi ci toppaat goreel la ci safara. Kon mbokk yi, maa ngi leen di ñaax, di ñaax sama bopp, ñu góorgóorlu, ñu xam ne weer wi benn yoon lay ñëw ci année bi, ñu profitoo yokk jaamu Yàlla yi. Bu doon 10, ñu def ko 20, di naafila. Ak yow mi nga xamante ni ba tey bokk na ci farata yi, nit ñi dañoo jàpp ne woor moom bàyyi lekk bàyyi naan la. Noonoo, du loolu. Danga war a fegu lépp loo xam ne day dog koor rek, danga ko war a daw, danga ko war a daw. Moo xam wax ju bon, moo xam jëw, moo xam duglu sa yoon nekkut. Loolu lépp, mbokk yi, dañ ko war a bàyyi xel. Xam naa dinañ ci ñëwaat ak yéen ci leçon yi di ñëw. Kon mbokk yi, ñi yam ak yéen foofu, ngeen teg foofu seen baaraam ba beneen leçon, insha Allah. Ñu ngi leen di ziyaare waat, di leen bége, di ziyaare sama caméraman yi ak sama technicien yi, di leen jaajëfal, liggéey bi am na solo. Di leen wax ngeen dem abonné wu ji ci Ahlu Sama TV. Tabarakallahu, ñu ngi ziyaare ñépp, di leen ñaanal kooru jàmm, di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.